Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi leen di safoo, di ndamoo, di titaro, waaye di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, Yàlla leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla même yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon rek bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen. Ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada, waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb yëpp. Tey nag nee naa leen direction Espagne ba le 4 ñu ñibbisi. Ñu ngi fi nga xam ne mooy yéen certificat nga xam ne mooy Aboy gëj na arène nationale, ñëw ci li nga xam ne mooy le 4 février, journée Dioufy Production, l'homme des révélations, waaye l'homme de l'arène nationale. Nee naa su duggee arène nationale day yëngu, mu indi ñu affiche bu neex ci diggante nga xamante ne mooy Aboy ak nga xamante ne Souleymane mbëru boobu bi. Nee naa nga xamante ne nii mooy Paul bu Daaru booba dina ma mere, mais man ak yow ñoo ko àndee. Ñu waxtaanee waajtaayu làmb ji, li nga xam ne moo ko tere woon a ñëw arène nationale, ni muy waajalee Paul bu Daaru, mais nan lay ñëwee le 4 ak ñi nga xamante ni ñooy waa yéen. Mbër, maa ngi lay nuyu di.
Maa ngi lay fay, di nuyu monde entier, di nuyu waa Jalaaw gépp, di nuyu waa yéen, di nuyu li ko dalee Nduxura, di nuyu waa Todda, Leela, yéeni géej, yéeni kaw gi ma dëkk, Ndita, Kel, Ñangal, Tubaab Jalaaw ba Ndeyaana, di nuyu lébu yëpp, fukki penc ak ñaar yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen jox ku si nekk wàccuwaayam, di jaale dese bi ñu am démb, ñu ngi koy jaale ñëpp. Ah, di nuyu ñëpp, di nuyu waa diaspora bi, waa yéen ñi fa nekk ñëpp, lébu yi nekk Gambie yëpp ñu ngi leen di nuyu tamit. Xam nga seen doom Aboy moo am bés le 4 février incha Allah, comme niñ ko daan defee rek, mobiliser kaar yu bëri, dem béré daan ñibbi incha Allah.
Am na solo, mais balaa may ñëw ci gëj bi arène nationale, parce que gëj nga bëre, balaa may ñëw si sa diggante ak ki nga xamante ne ni mooy Paul bu Daaru, damay ñëw ci histoire lébu, loo ma si mën?
Waaw, histoire lébu lii la rek: xëy yeewu 5 heures du matin, 4 heures, 6 heures, dem seeti ay mbaal, ñii yor ay caas nappa, ñii yor ay mbaal yërënda, mbaal sayma, lépp lébu la rek. Teer lu la Yàlla may nga xam ne loolu la, nga doyloo ko, joxe si dépasse ba matulee dépasse bu réglé leneen wala saaga si dépôt bi, mutali dépasse essence, xëyaat demaat géej. Maanaam daala xëy rek sànni mbaal yi, lii la am suba Yàlla moo ko xam, mën nga dem am 200 000, dem am 600. Waaw, loolu mooy culture lébu, moo tamit tax ñu doylu quoi. Foofu rek Yàlla wan nañu boppam, moo tax ba nu amee in muñ, ba nu ñàkkee tamit in muñ.
Am na solo, macha Allah. Mais genre xëy yéeg gaal, dem teer, dem mbaal, dem digg géej, fond géej, ñëwaat, yooyu noonu leen koy.
Waaw, mooy lii rek, dund ko tamit.
Miin la wala juddu rek def ko?
Non, dañ si juddu. Tey jii kër goo dem fii am na gaal, bu amulee gaal tamit mas na am gaal. Waaw, xaanaam bu ñu xëyee gaal gi mooy yor lépp si kër gi, mooy yor dépasse, mooy yor añ bi, yor ndékki, yor reer. Képp ku sa soxna am tolof tolof tamit wala mu nekk see xat-xat, gaal gi mooy gérer lépp. Ngénte bu jotee, gaal gi mooy def lépp. Takka bu amee ko war a takka si famille bi, gaal gi tamit moo def lépp quoi.
Lépp war naa fonk gaal.
Waaw, loolu moo tax moom duñ ko caaxaanee moom, wax dëgg. Bu ñu gisee leneen nag lu ko gën, ñu bàyyi ko dem, mais moom mooy première si nun quoi, wax dëgg.
Li ko gën mooy dem Espagne la, moo tax dem.
Ah, ñu ngi doon waaj, ah, ñu ngi doon waaj parce que làmb ji yaa gis combat yi moo mën a yii quoi. Gars yi maytunte bi, mbëri Dakar yi moo taxoon bëggoon nanoo dem de. Waaw, xam naa combat bi jub si diggante bi rek. Nu toogaat.
À tout moment mën nga ñëw wax làmb dafa neex.
Non, instant ñu ngi fi, ñu ma yéexoon a jox combat ba ma dem. Ah waaw.
Am na solo, mais nga ñëw gëj arène nationale, lan moo téye woon Aboy? Gaalee ko téye woon, ñàkk adversaire wala ñàkk jàppale, lu taxoon?
Non, ñàkk adversaire tamit si la quoi. Wax dëgg, parce que maytunte bi moo bare si làmb ji. Surtout noonu côté lébu bi, noonu nu làmb dax miti quoi. Mbërëm lébu rek laa gis mu année balance 4 ans wala 3 ans wala 2 ans, parce que man baa xoolee sama combat Fils de Kati laa géej arène nationale.
Léegi loolu yàgg.
Bilaay, 2024 am naa presque 2 ans bëréew ma, xaw ma un an et quelque.
Fils de Kati bëriwaatu fi ay trois.
Bëri na fi ay trois quatre combat bu ma jóobul. Bi mujjee nii mokki caatu waalo, def naa mooy quatrième combat am, waaw, si ma kaw quoi. Bilaay, dox bi moo xaw a yii rek moo tax.
Macha Allah, nga ñëw ci sa diggante ak Paul bu Daaru, lan moo la boole?
Paul bu Daaru day li ma boole moom, gaa yëpp xam ne que ñàkk a combat, ñàkk adversaire.
Kese.
Waaw, mais.
Xam nga ni mbër la.
Waaye ko maa ko man fuuf sax. Paul bu Daaru kay balaa xelaat sa ñibbi.
Paul bu Daaru.
Waaw, ñël nga ko mu ñibbi.
Paul bu Daaru non seulement mbër la, mais moo la mujjee compétir, te yenn saa yi ne nañ compétition bi day joué ci.
Compétiruma arène, mais dama am mbapat de. Waaw, te moom xam na ma ne moom li ma leer ba leer, combat ba combat la bëre. Fan yii rek nu ngi woon si mbapat yi nii la di ko ñàkkante. Waaw.
Da nga tiital nii sa waay.
Non, tiital wóor na Yàlla. Man du ma wax la amul de. Dama am mbapat ba nii maa waxee aw nii dama am mbapat. Billaay, man licence tey la ma kaa doog a jox Konaté suñ coach bi. Waaw, mais maa woon si mbapat yi de.
Am na solo, mais Paul bu Daaru nee naa compétir na, compétiraat ci sa kaw ñaata combat, moom tamit ay 3 4 combat war na koo bëri ci sa kaw, mais ndaanaan la, champion la. Gis nga keroog face à face yéen ñaar bi ngeen taxawee, mu ne la amoo dara ci làmb ji tellement que dafa.
Waaw, moom na jàpp confiance bi rek, moom na xam li nekk si moom rek, bañ maa xam man, mais xam na ma ne moom ba ne runkum moom ñibbi na moom.
Gargandoo yéen ñaar ngeen daje.
Waaw, ba ne drib di daje.
Mu ne la kaay ñu bëri.
Ñibbi na.
Bu la joxee di nga ko wecc.
Bañ a wecci, dama kaa wecci ba wis ka sax.
Paul bu Daaru.
Waaw, barke sëñ Babacar Sy.
Est-ce que xam nga njool bi?
Waaw, njool man, njool yi du ñu dara. Njool yi du ñu dara.
Bërekat la de.
Waaw, bërekat la. Moo tax ma jël ko quoi, bërekat la moom, champion la, parce que bu dul woon champion du ñu bëre grand combat. Mais dama kaa daan de.
Bu la nee kaay ñu xeex.
Xeex loolu kay la mu bëgg moom si moom la des. Comme moo la mag kay.
Waaw.
Bàyyi ma déglu ko rek.
Kaay ñu xeex.
Mais ba yéexee moom ñibbi na moom.
Ah, man de bu yéexee ñibbi na jaaxal.
Ba mu xef sax. Ba xefee sax ñàkk. Ba xefee ñàkk de.
Pour mu ànd ak waa ñàgg ñàkk rob daalu ci ñëw arène nationale.
Gis naa fii ni mu toll fële la bu cat ba cat. Voilà, noonu la demee. Kon nun bépp képp ka fay jógee, ñii ñëpp ñoo la takku ànd ak aw. Waaw, mag ñi dee law dem. Kon du ay caaxaan man ne moom si koñ la dëkk.
Ah, yow Daaru Cubb ak ni mu toll.
Waaye Daaru Cubb.
Paul bu ñëw arène nationale muy yëngu.
Du yëngal dara.
Moom Paul.
La kaat du si am dara. Supporter o béré bi xeex bi du si am dara. Non, njool mi maa ko man, ma xam ne maa ko man. Waaw, fuuf sax si lépp.
Ci xeex.
Si lépp.
Lu koy daan?
Ah non, loolu secret la. Bàyyil ba après combat bi ma la expliqué wala maa njëkk a jël journaliste yi. Waaw.
Mën naa nekk nan ngay ñëwee arène?
Waaw, la gaat. Waaw, waaye suñu mbokk rek. Waaw, dafa nañ ko daan defee rek. Waaw, xam ne Aboy mu xew la quoi. Waaw, lu mën da ñàkk ba fa mu am quoi. Waaw, Paul mënuñu tiir si moom parce que njool mu ërëf la. Njool mu ërëf la, tànkay dara new si. Wóor na alxuraan. Mbër moo ko mën fuuf.
Mbër am confiance, supporter yi am confiance.
Waaw, mu noonu demee nag, li mu ñu wan la rek moo dem topp ko. Bari sëñ Bamba.
Kon daal wóolu nga ko.
Waaye yow wóolu naa andi waaye yow.
Eh yéen Daaru Cubb na ma kenn jàllaleel message.
Xoolanu ko sax.
Xooloo kan yow?
Barki alxuraan. Balla Gaye la doon xool, Balla Gaye.
Omar Sakho.
Omar Sakho meex na. Barki alxuraan.
Dinañ ñun duñu bëree gaynde gu màgget, kooku màgget na, dee na ba pare si làmb. Nga maan ay Omar Sakho. Xooluñu Balla Gaye sax, Balla Gaye xooluñu ko. Omar Sakho xooluñu ko.
Journal boobu dina yónni. Barki alxuraan.
Waaw, Paul bu Daaru combat moom li mu si am mooy ñëw rek la ci am.
Ñëw rek.
Ñëw rek, à part loolu amaatu ci leneen. Lu mu mënti def day ñàkk, tuus tuus bu neex ak bu naqari yëpp lu mu mënti def.
Defet lay jël quoi, defet. Defet lay jël, defet.
Moo Paul bu Daaru.
Soobee borom bi keñ defet lay jël.
Kan la?
Paul bu Daaru.
Defet.
Waaw.
Le 4.
Soobee borom bi.
Loolu kese la am si combat bi, amu si leneen. Loolu kese.
Le 4.
Buñ ko defoon suba pere nañ.
Waaw, naka la, cool. Nice.
Yaa ngi si jàmm.
Waaw, dara gën a mobiliser jeunesse Jalaaw bi rek. Parce que tey jii nii nit boo amee sa champion yaa koy dooleel, te li ngay dooleelee nit ki mooy nga ñëw jënd ticket, dem de manière fair play, non à la violence, ñëpp dajaloo. Te bëre moom ñun duñ si wax sax, parce que fii ñëpp ay bëre. Kii tëdd si lalam sax day bëre. Donc ay Paul bu Daaroo, njàgg bu Tëngéej, ñun yooyu taluñu ko quoi. Bëre daan ñibbi rek incha allah. Kese.
Ci le 4, le 4.
Le 4, waaw, ñu ngi ñaan Yàlla bu ñu seeg jàmm rek. Waaw, di si ñaan ndam rek. Oui, parce que loolu moo ñu itteel fi mu toll nii quoi. Waaw, di la wax ne Paul bu Daaru moom combat bi wax rek la ci am. Waaw, loolu rek la ci am. Non, dañ xam ne loolu rek la ci am. Kese lu mu def jour ba lu mu def day daanu.
Waaw, combat bi moom comme ni ñu ko daan waajee suñu combat yi rek, noonu lañ kaa waajee rek. Non, ñëpp dinañ ñëw. Ndax Jalaaw fi yaatu na, gisoo ni fépp commencé cat fële. Fële la commencé ba fële. Gis nga fële gaaleele. Waaw, port bi, gis nga port bi. Port ba la commencé ba fële, fii yëpp Jalaaw la. Te ñii ñëpp dañaa ñëw. Tubaab Jalaaw ñangal ba todd ñëpp dañaa ñëw. Cat ba cat. Wàcce comme ni ñu ko daan waajee rek. Bëre daan ñibbi quoi, nata ñun loolu lañ xam te loolu lañu gëm, ndam ndam daal lañu xam quoi.
Waaw, nun ndam la ñu xam, incha Allahu rabbi, bëre daan ñibbi. Waaw, ndax sunu mbër dañ ko wóolu te dañ ko yaakaar. Waaw.
Mobilisation bi, waaw, xanaa di si woo waa Jalaaw yëpp, ñëpp di ko waajal. Waaw, xanaa dañ leen di fàttali rek, mais gars yi moom ñëpp fanoo nañ ko. Ndaxte boo xoolee gaal yi nii, boo xoolee côté bële, gaal yu bees rek ngay gis. Ñëpp dañu préparé pour dem liggéey ji, mais combat bi moo leen fi téye. Pël bu Daaru daa war a xam loolu. Waaw, loolu daf ko war a xam, moo tere gars yi dem géej liggéey ji, nappi jën. Instant yow boo yaa ngi dem marché sax, xam nga ne marché bi daa manqué jën. Voilà, gars yi ñoo demul géej, combat bi lañ comme combat le 4 bi moo tere jën am loolu. Voilà, noonu la demee. Léegi nag kooku na wax ko ne le 4 na ñëw, li muy wax na ko wax, le 4 mu ñëw daanu ñibbi. Waaw, loolu moo ko fa bàyyi.
Moo ko fa bàyyi. Bi mooy sa ñaata grand combat wala musul?
Bii mooy sama quatrième grand combat, ah, wala cinq. Waaw, cinquième grand combat.
Sa digganteeg Mor Diouf ak li nga xamante ni mooy mobilisation, li nga xamante ne parce que arène nationale gis nañ léegi ku ci gëj a bëri rek da ngaa amul mbooloo, fi mobilisation tollu léegi.
Waaw, loolu de am na, te tamit mbooloo moom, wax dëgg Yàlla, man sama première année trois combats laa def, trois victoires. Dem naa bay gaare fii 15 car, mais léegi xam nga waajtaay moo miti. Billaay, booy dañaa bëgg a dem. Loolu autorité yi la ma ko wax, booy dañaa bëgg a dem mais du ñu am moyen. Billaay, daa sori. Kaar yi da ngay fay kaar 50 000, 50 000, bëgg see jël 15. Xam nga dala miti quoi, wax dëgg, bolok yi ñëw. Xam nga voyage wi daal bëgg nañu lépp changé. Autorité yi dimbali nu, jëndal nu bolok yi. Xam nga nu jox ko supporters yi gratuit ña dem. Yaa ngi dégg, diaspora bi ñi si nekk ña dimbali nu si wàllu kaar, te incha Allah sax loolu moo la am. Waaw, dinañ si jéem daal kéemtalaay kàttan ba promoteur bi incha Allah du rus si nun quoi. Wax dëgg dina kontaan si nun trop tamit. Waaw, loolu daal la noo waajee combat bi nii. Xam nga du xanaa ne gars yi retour la, te retour bi du yomb quoi. Incha Allah.
Retouru Aboy ñëwaat arène nationale ci année bu bees, ah, war a indi bëre bu bees, daan wala daanu bu bees?
Non, du ma daanu sax. Bii mooy sama quatrième combat arène nationale, def naa fa trois. Perte fa ñaar, daan benn. Kon la quatre mu nekk 2-2. Waaw.
Mais soo déggee ministre bi li mu wax ci li nga xam ne mooy làmb léegi, que ñi nga xam ne ñooy topp mbër yi yàqal nañ ñi ci biti, yàqalaale nañ mbër bi, parce que am na nu muy demee mbër bi ci bopp.
Waaw, di nga lancer message yeneen mbër yi, mais mbëri lébu yi moom, wax dëgg Yàlla moom, ah, nun ndey man ndey bëre na ma neuf combats. Wax dëgg Yàlla mos xanaa jëlal na yéenu, mais booy fii moom amul kasi mës a jël. Xamuñu ko sax ba foroon xaalis fii nii. Daa kaa garde une semaine la laajte borom. Barke Serigne Babacar Sy.
Jubee ngeen noonu.
Billaahi, lébu.
Xarit bu dëng.
Wa non, kon yarawul si lébu yi, mais lébu moom fii moom non xamul jël moom. Waaw, lébu moom xamul jël di.
Daal li ministre bi wax amoo ci loo ci tiit, waaye d'accord nga ci wala?
Waaw, non, d'accord naa si, parce que tamit neexul tam combat am, xama lamba ji jee, gars yi di agressé, di jël moto jàmbur, xaalis jàmbur, téléphone jàmbur, rafetul quoi. Di ñaax mbër yëpp, xam nga ñi koy ñay supporter di ko def ña bàyyi ka, parce que loolu rafetul. Doomu aadama daa war a liggéey quoi, mais warul laal la jël. Wax dëgg loolu moom kasi ànd moom ma xam ne aw do jullit quoi. Jël moom baaxul moom, wax dëgg, waaw.
Am na solo. Looy tàggatoo, nga woowaale ñëpp ñi nga xam ne ñoo war a jàpp.
Waaw, di woo monsieur le maire, di woo góor gi si sama papa, di woo Ahmed Diagne Ndiir, di woo soxna Ajaratul Kuna Fall, di ko woo si bés bi, di woo Afa Sène, di woo El Hadj Dieng bu baax, amuñu fayam El Hadj Dieng, billaay ba ñëpp meloon ni moom kon nun dinañu gën a noppalu ba baax, parce que moom xamul combat, xamul dara, chaque jour baa ko waxee sa soxla dalaa jàppale. Waaw, di si woo ñoom yaa Adama Kadam, xam nga, di woo képp ka xamante ne daal autorité la nekk si biir Jalaaw, ñu ngi lay woo. Di woo tamit ancien gloire yi, ku si mel ni Baye Kuluka, xam nga, Baye góor gi fay, xam nga, di leen yëgal combat bi ñoom tamit, xam nga, di woo daal ñëpp, di woo ñëpp ñu jàpp si làmba ji, xam nga, waa Sénégal, waa yéen ñi nekk Abena, Kunjur, Batakung, xam nga, Kafountine, di leen wax ñoom tamit ñu jàpp si bu baax. Waaw, di leen wax ñu jàpp si bu baax. Ñi nekk si diaspora bi, xam nga, ñu tamit jàpp si bu baax. Ñoom lañu saskaar yi, waaye yéen ñi nekk si diaspora bi yëpp ñoom lañu saskaar yi, Amérique, Espagne, Angleterre, fépp fu waa yéen nekk rek, xam nga. Di woo waa Joal ñi tamit, Joal Fadiouth, dëkk Masata, ah, di woo gaa yëpp ñu tamit mobiliser la 4 ñu ñëw, la 3 koon la 4 ñu xëy dem daan paa bi oo ñëwaat, incha Allah.
Kon nag mi ngi noonu, le 4 lay xew arène nationale. Dioufy Production moo tëgg loolu à la tête de la structure Mor Diouf, diggante nga xam ne mooy Aboy ak Paul bu Daaru. Mais nee naa la combat spécial bi day dox ci diggante nga xam ne mooy Confiance ak Wassintor. Mais am na yeneen combat préliminaire yoo xamante ne ay espoir ñoo koy bëre. Nee naa la su duggee arène nationale rek day yëngu ci espoir ci làmb, mais bu jógee arène nationale day neex, macha Allah. Maa ngi nuyu assistance bi, mais maa ngi nuyu lébu yëpp, di leen wax kontaan nañu ci ñi nga xam ne noonu la ñu accueillir. Teg ma ci li ma gën a bëgg muy nekk ci ndox mi nii di balance, waaye ba Espagne rek ndax du ma wàcc. Jërë ngeen jëf.